وثقت بمن لي
خلد النوم بسري كما جاد بالقرآن والحذق والعفو. وثقت بمن لي خلد النوم بسري كما جاد بالغفران والعتق والعفو. وثقت بمن لي خلد النوم بالصبر كما جاد بالغفران والعتق والعفو. ولجت قديما في امتداح وسيلتي محمد الماحي الذي قد محا لهوي. ونهى كل ذي علم وسعي ورغبة عن المصطفى المرضي ذوي البغي والصدر. أنبت إلى الباقي الذي دام ينبع بمدح الذي بالأمن والبشر يرجع. إلى المصطفى ينمو ثناء مبرأ من العيب والآفات وهو المجرح. أحب عباد الله بالمجد ملجأ نبي له أعلى الجنان مبوأ. ودادي لرب العرش جل جلاله وللمصطفى الماحي الذي قد محا شري. ومعت رسول الله ومخلصا بديه له لله مدحا كذا نهري. وعيت علوما لم تكن من تعلم بمن سان ربي بامتداحه له نحوي. نبي نصيح لي ضعاف المسائل.
Son Excellence l'ambassadeur Algérie mi ngi ni toog, teel naa ñëw lool, ànd ak conseil diplomatique bu ambassade ba. Ambassadeur bu Maroc dafa nekk ci vacances tukki, waaye yebal na Oustaz Mahfouz ba nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu culture ak xam-xam moo ko yor ci ambassade ba, di ko jaxasoog Touba ci programme yu bëree bëree bëri. Ambassadeur Algérie aussi bi muy ñëw wax na ma ni bi mu fi mujjee am na lu mu wax ne woon na Sëriñ Muntaxa am na lu mu ci tàmbalee feeñ, ndax wut na lu ma juróomi bourse may ko yoonu murit ngir doomu dëkk bi mën a dem àggale seen njàng foofa. ONG Al Ataa nga xam ni ONG la boo xam ne dafa bànqaasu ci réewu Qatar ak réewu Turquie, am liggéey yu bëri yoo xam ne ñu koy def ci dëkk bi, tàmbali ci yenn yi, yenn yi ñu am ci yéene defal la ko, defal ko Sëriñ Muntaxa. Sa daara, sa tool yi la ci Moore ak daara ji ci Moore, fas yéene defal forage ak daara. Waaye ñu ngi liggéeyal fondation Soxna Bali ñetti juma ak ñaari forage, tàmbali nañ ko, yaakaar naa léegi mu yegg. Seen kilifa dafa ne bitim réew, waaye yebal na fi délégation bu mag, ñu ràññee ci Oustaz Hamza, Mouhamed Moustapha Guèye, Sidi Ahmed, Ousmane Diatta ak sëñ Kunta mi nga xam ni doom la ci yow, di njabootu sëñ Ndiassane. Jamaatu Ibadu Rahman teel nañ fee ñëw lool. Sëñ Cheikh Tidiane Fall mu ngi ne toog, ànd ak sëñ Ibrahima Sow mi nga xam ne mooy lépp jëm ci affaire partenariat ci jamaatu Ibadu Rahman. Sa xarit sëñ Modou Ngom, sa xarit sa taalibe teew na fi. Sëñ Abdourahmane Kunta di porte-parole bu xalif général de Ndiassane teew na fi. Tey bis bu xat la ci moom, waaye dañu ma sëñ Bass mënta woote ma bañ a teew ndax ni ñu demee man ak moom, te moom it du toog ñaari ay bis te woowu ma di yóbbante ay nuyoo ci yow ak i ñaan ak i cant. Sëriñ Ngagne Sarr, si Ngagne Demba Sarr di porte-parole bu xalif général de Thiénaba ñëw na fi ànd ak taawu sëñ Thiénaba, sëñ Assane Seck, di sa soppe, di sa xarit, di am ku am cofeel ci yow. Sa xarit sëñ Modou Kara Mbacké nee na mi ngi ci yoon wi ñëw, waaye yebal na fi njabootam Kara sécurité comme ni ko daan defee at mu jot, ngir ñu ñëw jàppaleel ci organisation bis bi ak yombal dugg bee génn bi. Alaaji Madické Seck di sa xarit, sa soppe, moom it ñëw na ak sëñ Sidil Mokhtar Kunta di xalifa Baye Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan, ànd ak xaritam di genn wàllam sëñ Modou Abdou Wadoud, di lépp ci yow. Sëñ Cheikh Omar Kane bi jiite Miroir de l'Islam di sa goro, ndax goro sëñ Moustapha Sy la, mooy denc taaw sëñ Moustapha Sy, waaye di ko jàmbaaree ci yoonu l'islam bi, di koy liggéey liggéey bu am solo ci biir réew ak biti réew, moom it ñëw na fi ànd ak délégation bu am solo. Sidi Ahmed Sy Di doom ci sa soppe ba sëñ Abdou Aziz Al Amin ñëw na fi comme ni mu fi daan teewee at mu jot, ànd ak sëñ Assane Sy ak imam Mbaye, nga xam ne man imam Mbaye nga xam ne man ak moom seq nañ lu bëree bëri ci rabitatul xiril jaamiat wal maahid islamiyya. Ñoom it ñëw na fii ni ñu fi daan ñëwee. Barki démb la ma sëñ Xalifa la woo, xam na ma ne délégation bi dinañ ñëw te dañ teel a ñëw, ñoom it teel nañ fee ñëw. Loolu ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Kon daal sëñ bi, loolu moo doon délégation yi. Xam naa kàddu gi jóge ci yow moom yaay tànn xëy na sa mbokk mi sëñ waaw Cheikh Bara Abdoulaye, xëy na moo la ko jotal. Man dama doon wax ne si Moussa Diatara. Man dama doon jotal délégation yi nga xam ne teew nañ fi, waaye kàddu gi moom xam naa ne yaay xool ku la koy waxal, waaye ñoom ñëpp daal ñu ngi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp, mbokki jullit yëpp, ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi nekk yëpp, bàyyi ko ci kër yu fasantikoo ci biir réew mi. Sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu ñëpp, di leen tarxiib, di bég lool ci ñëw gi nga xam ne moom ngeen ñëw tey, ànd ak moom bisam bii, bis bii nga xam ne bisu lislaam la, bisu jullit yëpp la, du seen bis rek ñoom ñëpp. Ndax sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu doonutoon rek sëñ Abdou Khadir murid yi mbaa moom tijaan yi mbaa moom Sénégal, waaye sëñ Abdou Khadir am lislaam la. Lislaam bépp ko bokkoon, ku ko mës a gis ku ne tey ab jullit rek da nga ko sopp ngir lislaam, ndax moom léppam lislaam la woon, léppam sunna rek la woon. Moom la doon doxee, moom la doon waxee, moom la doon digle, moo doon xayaatam bépp. Kon nag yéen bokkam yi nga xam ne yéen a ko fe, yéen a ñëw ànd ak moom bisam bii, nee na bég na lool, xolam sedd na lool lool ci li ngeen def. Te lii njëkku leen koo def tey, naka jekk saa su bisub sëñ Abdou Khadir dikkee day réew mépp ak kilifa diine yëpp dañuy àndandoo ñoom ñëpp dikk bokk ak ñoom bis bi, bokk ak ñoom liñ fiy def lépp. Loolu nag nee na rëy na ci moom lool, te it bég na ci lool lool lool. Mi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàgg am lool, ngeen yàgg leen fee fekk, yéen tam ngeen yàgg koo def ci daraja yi borom bis bi ak ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cant gi nag mi ngi sant ñëpp, waaye mi ngi ciy jagleel waa kër sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ne Al Amin. Xam ngeen sëñ Abdoul Aziz digganteem ak Touba, léegi rek laa koy waxtaan ak ñoom léegi. Diggante waa kër sëñ Abdoul Aziz ak waa Touba, diggante sëñ Abdoul Aziz ak yoonu murit, loolu taarixam yàgg na lool, du tey. Loolu di dox ci sëñ Fallou Mbacké, ci li ma xam mi man, ba egg si tey jii ci Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu fi nekkee, di dox ba egg si ci moom mii. Moom nag mu amoon ci nag xusuusiya boppam ak jagleeg boppam goo xam ne ñëpp xam nañ ko seen diggante ñoom ñaar, seenu jàppante ak seenu cofeel seen diggante, ak seen kenn ku nekk jàpp sa moroom ni nga jàppee sa bopp. Sëñ Abdou jàppee ko rakkam ju ne rëkk ci moom, daan wax ak moom yu bari yoo xam ne man mii dara umpu ma ci, ndax sëñ Abdou sama xarit woon lool, xarit bu yàgg koo xam ne ëpp na 20 at. Ba ñuy ànd ca fédération association islamique lañ tàmbalee ànd. Booba man 25 ans la am, 25 at la am. Ñuy ànd ci yu bare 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 ci biir réew mi. Ba Yàlla dogal fii bu ma masee gis, bu ma gisee ne ma yow yaay sama ambassadeur, doomam yi xam nañ loolu. Wax na ko ba tey ci seen kanam ak ci kanam sëñ Bachirou mi, ne yaay sama ambassadeur ci Touba. Te loolu lépp dara waralu ko lu dul ak baaxam ak taxawaayam. Ak dama leen di wax ne leen sëñ Abdou moom ñaar lépp lu mu am ci àdduna yaar a ko may: ixlaas aku fit. Ixlaas aku fit may na ko lu ne ci àdduna, ndax jaar na ci yu bari yu ma xam, yoo xam ne ku amutu fit mënoo faa jaar. Jaar na ci yu bari yoo xam ne ku amul ixlaas du la ko jaral. Te man xam naa ci moom ñaari jikko yooyu, sëriñ Bassirou mi xam na ci moom jikko yu bari ci man. Ndeysaan daan toog ba yàgg mu ne ma man sëñ Bassirou dama ko yërëm.
Wallaay, mu ne day toog toog ba yàgg, wallahi lazim, boo fa demee mu ne man sëñ Bass dama ko yërëm, damaa xam lim yanu, damaa xam fi mu toll, damaa xam nit ñi, damaa xam problème yi nga xam ne moom lay jànkoonteel. Wallahi damay toog ba yàgg dama koy yërëm. Te loolu fu mu toogee mi ngi koy wax. Seen diggante kon diggante bu sori la, diggante bu yàgg la, diggante boo xam ne itam. Wallahi lazim, lii kay wax na ma ko ci làmmiñam, ne ma damay digal ay nit ñuy def ay dog di ko ñaanal Yàlla. Loolu wallahi wax na ma ko ba tey. Sama bopp sax doyuma ci, damay wut ñeneen ñuy def ay dog di ko ñaanal Yàlla, ngir rek bëgg rek li nga xam ne moom lañ teg ci boppam, damaa xam ne dafa diis. Koo xam ne nag egg na foofu ak nit, yéen itam ba bis bi tàmbalee ba léegi mu di leen fi yónni, yéen njabootu boppam gii, mosu leen am benn at boo xam ne teewu leen bis bi, boole ko teraanga ju ne indi ko. Loolu itam loolu moo dox ba bisu tey jii. Kon nee na mi ngi yeesal cant googu nga xam ne moom la am ci digganteem ak sëñ Abdou Aziz Al Amin, di ko yeesal bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko saxaa'ibu rahmatihi wa anwaarihi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Naka noonu itam mi ngi sant mboolem ñi fi nekk yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jugee ci yeneen réew, surtout sunu mbokku naar yi. Ambassadeur Algérie mi ngi fi, ak ay ONG yoo xam ne waa Qatar lañu, ñoom ñëpp ñoom itam ñi ngi fi. Waa Maroc mi ngi fi. Nuwajjihu fadilat Cheikh yuwajjih ilaykum tashakkuratihi, wa xaasatan as-silk diplomasi, wa ala rasihim as-safiru al-jazairi والمنظمات الإسلامية الموجودة في هذا الحضور، وسفير المغرب أيضا موجود في الحضور. المغرب تعرفون بين المغرب والسنغال وبين الجزائر والسنغال علاقة أخوية، علاقة متينة بين الشعبين. إذن الشيخ يشكركم شكرا جزيلا على حضوركم، ويقول لكم بأنكم جئتم أهلا وحللتم سهلا. ونطلب من الله سبحانه وتعالى أن يقوي هذه العلاقات أو يزيده تقوية، قوي ولكن أن يزيده متانة وقوة إن شاء الله في المستقبل. جزاكم الله خيرا. Kon ñi ngi sant kilifa yi fi nekk ñëpp, waa Thiénaba yaa ngi fi, waa Ñaseen yaa ngi fi, waa kilifa yëpp ñu ngi fi. Ñee mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon loolu itam mooy li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ne nañ leen ko wax. Sëñ Talla Sylla mi nga xam ne moom it taalibi sëriñ bi la, nekk Thiès, di maire Thiès, nekkoon koo xam ne itam ñëpp xam nañ taalibe ak taalibe moom ñëpp xam nañ ko, Sénégal gépp xam nañ ko, yoon murid bépp xam nañ ko. Adresse am moom balañ ko waxal la mu doon, dañ naan taalibe la ba noppi. Te la yaakaar naa ne nag grade boobu sax gën a neex. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Ku ma fàtte rek ci man la, waaye sëriñ bi moom dafa lu ci matul rek man maa ko matalul, waaye sëriñ moom lépp matal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Daayira yaa ngi suuf di ko xaar ak taalibe yi, dañuy jox sëñ Sidi Ahmed.
Léegi nag
mbooloo mi, mbooloo gan yi fi nekk yëpp suñu paree.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صاحب السماحة والفضيلة الشيخ سيدي محمد البشير، أصحاب السماحة والفضيلة والسيادة، أيها الحضور الكريم، نحييكم بتحية طيبة مباركة، قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nu ngi yëkkati kàddu nuyoo, kàddu tatagal, waaye kàddu jokk mbokk, di ci wuutu nag sunu wayjur, suñu baay, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadunil Mansour, la tàmbalee ci moom ba ci ay rakkam, Sëriñ Seydil Hadji Malick Sy Maodo, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, wàcc ba ci seeni doom, njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, Rawatina njabootu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni tey ci ndigalu xalifaam taawam Serigne Babacar ak jëwrinam ba fa nekk di Serigne Moustapha noonu yebal. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Bachir Abdoul Qadir, di la jotal nuyoo xadara bu tedd ba ca Tiwaawan yëpp, di la jotal nuyoo sa doom yu baax yooyu di Serigne Babacar ak Serigne Moustapha, ñoom ñi nu yabal, man ak sama mbokk yu baax yi ma àndal, Serigne Hassan si di sunu doomu baay, di doomu baay Alxaaji si Aminta, yal na Yàlla yokk leeram, ak suñu jaam bi waaye di suñu doomu baay ba tey, di jarbaat ci Serigne Abdoul Aziz, di Alxaaji Mor Mbay. Ah, ñëw na nu daan ñëwee, ku ne xam na ni jamono xat na, waaye li nu indi woon rek mooy ñu ñëw nga gis nu, nu gis la, nga xam ni Serigne Abdoul Aziz la mu waxoon, la mu yéene woon, la mu digle woon, tabaarakallaahu, njabootam gu tedd gi mu bàyyi, loola la ñuy wéyal di ko wéyal ba tey jii. Serigne Moustapha boole noog délégation bi ci ndigalu Serigne Babacar nu ñëw, ah, bokk ak yow sa bis bii, bokk ak yow sa bisu waajur wi, ndax moom moo daan wax ni ñett kenn du ko xeebal nit, nit kenn du ko xeebal bisam, rawatina nag moom sëriñ bi moo xamoon ni lii bésam la, mu daan nu ci yebal. Yàlla boole leen, waaw, ci façon boo xam ni néew na nu gis ko ku Yàlla boole noonu ak tabaarakallaahu ku mu bokkal lépp. Mu mel ni ñëw nañu fi, waaye ñëw nañu ci sunu kër, ñëw nañu ci sunu ëtt. Ah, tabaarakallaahu, nanu daan fekkee njaboot gi it noonu lañ leen fekkee. Kon Yàlla na sax, Yàlla na yàgg. Kàddu gi daal, sëriñ bi, mu gudd mu gàtt, mooy rek feddali cofeel, feddali kóllëre sa digganteeg Sëriñ Abdoul Aziz, tabaarakallaahu, mi nga xam ni dafa am lu mu la ëmbaloon, waaw, muy mahabba xaasa, tabaarakallaahu. Ah, mu di ko dundal, di ko dundal ba jóge fi. Bu nu daan ñëw, daf nu daan woo ba nu ñëw, mu nu ñu: "Yéen a ngi dem ci sama soppe, yéen a ngi dem ci sama rakk, yéen a ngi dem ci sama xarit, koo xam ni tabaarakallaahu am na ci man lu ma yëg loo xam ni yëguma ko ci kenn." Loolu nag, sëriñ bi, ah, moo tax rek nu ñëw. Su ko defee ci gàttal rek, ndax li nu war a wax, ñii nga xam ni tabaarakallaahu ñoom nga nu daan booleel te ba léegi nu di ko rafetal, di Alxaaji Moustapha Jatara, tabaarakallaahu, Alxaaji Ahmed Salum. Waaye itam ñu bége teewaayu sunu kilifa gii di sunu wayjur, moom itam di rakk ci moom, di soppeem, di xaritam, di Sëriñ Baara Abdul Ahad. Yàlla dogal moom sëriñ bi mu doomoo woon ko ni ko def naa la ci sama xol, tabaarakallaahu, loolu mu di ko dundal ba léegi. Kon bu nu ñëwee fekk ko fi, dañuy kontaan, dañuy am mbégte ci fekk ko ci sa wet, waaye fekk ko ci tabaarakallaahu suñu ëttu maam. Waaye noonu itam ñu seedal la taxawaayu Sëriñ Taala mii, di Sëriñ Taala Sàmb. Moom damay wax ni mooy suñu adresse fii, ndax bu nu ñëwee rek, ah, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu war a taxaw ci njaboot gi nga war ko am ci ñoom, moom dana ko taxawee, dana ko def. Sëriñ bi daal, li ñu lay ñaanal mooy Yàlla guddal sa fan, Yàlla dooleel la, Yàlla mottali la sa yéene ci sa yoonu maam bu tedd bii, tabaarakallaahu, nga mottali kook sago. Damay wax ni ku baax rek bëgg na la, ku baax am na ci yow cofeel, ku baax fonk na la, ku baax yëg na la. Kon nag ñu ñaan rek loolu, Yàlla na ko Yàlla sàmm te Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Nu ngi feddaliwaat kóllëre bu baax, ñu ngi jéggaluwaat ci guddal gi, ndax waruñu guddal fii, ndax jataay bi laaju ko. Waaye itam ñu nuyu bu baax monsieur le maire Alxaaji Talla Sylla, doom la ci Sëriñ Abdou, moom xam nañ ci dara. Itam ñu nuyu ko bu baax, nuyu mbokk yi nu fi fekk yëpp ci mbooleem albuyutaat ad diiniya yi fi teew, tabaarakallaahu, sunu kër maam ca Njaasaan, tabaarakallaahu, suñu kër maam ca Canaba, waaye suñu kër maam ca Lewna ak Madina Baye, tabaarakallaahu, waaye jamiyaatul islamiya yi fi teew ak asilkul diplomatie, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rahmaani rahim.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo boobu tariixa yi nga xam dañu fee daje, muy sunu mbokk yi jóge Tiwaawan, muy sunu mbokk yi jóge Njaasaan, muy suñu mbokk yi jóge Medina Baye, muy sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge Thiénaba ak këri diine yi yëpp, sunu mbokk yi jóge Léona, ñëpp kuñ tudd ak kuñ tuddul. Ñu ngi nuyu itam association yi yëpp, di ci jiital Ibadu Rahman ak mboolem association yi nga xam ne teew nañu fi, ak bokk yi nga xam ne teew nañu fi, ak taalibe yi nga xam ne teew nañu fi. Di nuyu Talla Sylla, di taalibe sëriñ bi, di xaritam, di léppam. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Sëriñ Touba itam te ñu teew ci jitaay bii, ñi nga xam ne itam Sëriñ Touba dafa seexal seen maam te ñu teew ci jitaay bii, ak bokki taalibe yi nga xam ne sopp la moo leen fi indi, ak ñi nga xam ne donte du ñu taalibe ci kër gi it am nañ cofeel ci yow moo leen indi fii. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci bis bu tedd bii, te di leen sant, di leen ñaanal ci turu Sëriñ Bassirou mii. Li fi sëriñ am di wax Jatara doy na sëkk. Li nga xam ne moom la sëriñ Sidi Mohamed mi daaneele doy na sëkk. Moom sëriñ Sidi Mohamed ñu di ko yóbbante nuyoo ci ñamu fa bàyyi di ay kilifaam, di sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy kilifa ga, waaye di ko yóbbante ci sëriñ Babacar Sy Ayda itam mi nga xam ne mooy seen kilifa ñoom waa kër sëriñ Abdoul Aziz. Di yóbbante nuyoo ci xalifa Thiénaba, du yóbbante nuyoo ci xalifa Du yóbbante nuyoo ci ñi fi teewal xalifa yi yëpp, di leen siyaare, di leen sant, di leen ñaanal, di leen ndokkeel itam, ndax seen diggante ak Serigne Bass ñun xam nañ ci lu baree bari, fekke nañ ci lu baree bari itam. Lii ngeen def rek loolu ngeen mën a def, ndax saa bu Serigne Bass wootee nii ngeen di àndandoo ñëw won ko cofeel gu mat sëkk, won ko mbëggeel gu mat sëkk, won ko bokk gu mat sëkk, won ko yitte ju mat sëkk itam. Serigne Bassirou itam lépp loo nga xam ne woote nañ ko ci yéen, bu ca mënee teew teew ca, su fekkee ne Yàlla daa dogal daa munta teew itam ndawam dana teew. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñoo ngi ndokkeel ñëpp itam ci turu Serigne Bassirou. Li fi des Serigne Bass dana ko yeggale. Wasalaamaaleykum.
Cheikh Bara Laat Ne yóbbaale nga ci siyaare ak nuyu fi ngay waxee la kër Cheikh Rafal.
yóbbaale nga siyaare yi nuyu. Ci saal dañoo dégg ko jot.
Bokk këri lislaam yi fi teew yëpp.
Sëñ bi mu ne mbokki këri lislaam yi fi daje yëpp.
Di suñu mbokki këri diine yi fi teew.
Di suñu mbokki këri diine yi fi teew.
Bàyyiwuma kenn nag.
Sëñ bi ne bàyyiwul kenn. Ku mu tudd ak ku mu tuddul.
Ndax sëriñ Ahmad jiitu na ma ci.
Ndax sëriñ Ahmad jiitu na ko ci. Sëñ Moustapha Diatara jiitu na ko ci. Ci lim bi.
Ñu ngi siyaare ñëpp.
Sëñ bi ne ñi ngi siyaar ñëpp.
Ku ci ne buñ sañoon.
Ndax ku ci ne buñ sañoon.
Jaar ci sa tur.
Jaar ci saw tur.
Waaye ku ci ne agsi nañ ba ci yow saafonte yow.
Waaye ku ci ne nag agsi na ba ci yow saa fonteeg yow.
Ngeen xam ne kenn amu ci jot.
Ngeen xam ni.
Ngeen xam ne.
Ngeen xam ne.
Kenn amu ci jot.
Kenn amu ci jot.
Da si Sëñ Abdou Lahad Mbacké daa wax rek.
Nee la si Abdou Lahad Mbacké way juróom wa daan wax rek.
Fasjudu lillaahi wa'budu jengeen fa nekk rek moo leen fi indi. Kon.
Nee na kon.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm.
Sëñ bee ngi leen di gërëm.
Di tàmbalee ko ci ñi bàyyi ko Tiwaawoon.
Ne mi ngi koy tàmbalee ñi bàyyi ko Tiwaawan.
Ndigalu suñu doom Serigne Sidi Ahmed Sy.
Ci ndigalu doomam jii di Serigne Sidi Ahmed Sy.
Mu Serigne Abdoul Aziz Al Amin.
Moom ibnu Serigne Sidi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin.
Délégation bi mu àndal.
Ak mboolem délégation bi mu àndal.
Di nuyu waa Ndiassane.
Mi ngi nuyu waa Ndiassane.
Di nuyu ki yor kaddu gi.
Nuyu ki yor kaddu gi.
Di ko jotali nuyoo ci kilifa gi.
Di ko jottali nuyoo ci kilifa ga.
Ba ci rakkam yi mu àndal yëpp.
Ba ci rakkam yi mu àndal yëpp.
Di nuyu ñi bàyyi ko Canaba.
Mi ngi nuyu ñi bàyyi ko Thiénaba.
Doomam yi mu fi yebal.
Ci doomam yi mu ci yebal.
Ak ki yor kàddoom.
Ak ki yor kàddoom.
Di ko nuyu moom itam, di ko sant bu baax.
Mi ngi koy nuyu moom itam, di ko sant bu baax.
Ak cofeelam ci ñoom.
Xam naa ak cofeelam ci ñoom.
Di nuyu waa Kaolack.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu waa Kaolack.
Madina Baye.
Waa Madina Baye.
Ak waa Léona.
Ak waa Léona.
Ak mboolem kër diine yëpp daal.
Ak mboolem këri diine yëpp.
Jabaru Cheikh ya tudd naa mooy Ndiassane.
Ne mooy Ndiassane.
Jabaru Cheikh Omar Fouti ñëw na fi démb.
Njabootu Cheikh Omar Fouti yu ñëw nañ fi démb.
Ñaari délégation.
Ñaari délégation.
Di nuyu Jamaatu Ibaadu Rahmaan.
Mi ngi nuyu Jamaatu Ibadu Rahman.
Ak mboolem association islamique yi fi teew.
Ak mboolem association islamique yi fi teew.
Nga xam ne tudd nañ leen ñoom ñëpp.
Nga xam ne tudd nañ leen.
Cheikh Omar Dem.
Cheikh Omar Kane.
Cheikh Omar Kane mi nga xam ne suñu goro la.
Mi nga xamante ne goro sëñ bi la.
Ndax doomu Sëriñ Moustapha Sy mu Sëriñ si Ahmed Tidiane la.
Ndax doomi sëñ Moustapha Sy mu Cheikh Ahmed Tidiane Sy la yor.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Sëñ bi ne ñu ngi nuyu ñëpp.
Sëriñ si di la delloo am nuyoo bu baax.
Sëñ Sidi, sëñ bi mi ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Di ko teg ci sa loxo.
Di ko teg ci sa loxo.
Teg ko ci loxol mbokk yu baax yi.
Nga teg ko ci loxol mbokk yu baax yi fi teew.
Di leen xamal ne yëg naa liñ def ndax xat na.
Sëñ bi ne mi ngi leen di xamal ni yëg na li ngeen def ndax xat na.
Ñëpp dogoon naa leen ngant.
Nee na ñëpp sax dogoon na loon ngant.
Ndax fi jamono toll, xataay bi.
Ndax xataayu jamono ji.
Yitte rek.
Yitte rek.
Ak wane cofeel.
Ak wane cofeel.
Moo leen indi.
Moo leen indi.
Kon nag ñu ngi fedd bu baax a baax.
Kon ñu ngi feddali bu baax a baax.
Kóllëre gi dox sama digg ak yéen.
Kóllëre gi dox si digganteem ak yéen.
Istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum limaa yuhyikum moo leen indi.
Nee na li leen indi.
Mooy loolu.
Mooy loolu.
Kon.
Kon.
La Serigne Touba waxoon rek.
Nee la Serigne Touba waxoon ne.
Innamal mu'minuuna ixwatun.
Innamal mu'minuuna ixwatun.
Mu ne ak tey la.
Ak teey la.
Inna shaytaan lakum aduwwun. Inna shaytaan lakum aduwwun.
Inna seytaan lakum aduwwun.
Aduwwun ak nax la.
Aduwwun ak nax la.
Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag.
Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwa nag.
Nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Nax gi mënu ko yàq.
Nee na nax gi mënu koo yàq.
Di nuyu itam ambassadeurs yi fi teew.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu ambassadeurs yi fi teew.
Ak yi fi seen ndaw teew.
Ak yi fi seeni ndaw teew.
Rawatina Algérie.
Ak rawatina Algérie.
Ak Maroc.
Ak Maroc.
Ak association ATAR.
Association ATAD. ATA.
Nga xam ne mooy ñu ngi fiy jëf ay jëf yu baax ci réew mi.
Sëñ bi ne ñi ngi fiy jëf jëf yu baax ci réew mi.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Ne mi ngi nuyu ñëpp.
Sëñ Abdourahmane Kounta.
Nee na sëñ Abdourahmane Kunta.
Ñu ko daaw yëkkati na fi ci màggal kàddu yu rafet.
Nee na daaw yëkkati na fi ci màggal gi kàddu yu rafet.
Kàddu yu xóot.
Kàddu yu xóot.
Yoo xam ne mooy jotaay bii rek.
Yoo xam ne mooy jotaay bii rek.
Kon sëñ Sidi Ahmed.
Kon Cheikh Sidi Ahmed.
Sa kàddu yi.
Sa kàddu yi.
Da nga yàkkamti moom nga jeexal.
Ne yàkkamtiwuloon nga jeexal.
Ndax mu dama fàttali loolu sa waajur.
Nee na da ko fàttali sa waajur wa.
Sëñ Abdou Aziz.
Cheikh Abdou Aziz.
Ndax li nga wax rek.
Nee na li nga wax rek.
Ni ma Yàlla boole moom.
Nee na li ko Yàlla booleeg moom.
Néew na boole bu demee noonu.
Nee na néew na boole gu demee noona.
Ci ak cofeel bu mu am ci man.
Ci cofeel gu mu am ci sëriñ bi.
Ëmbal ma ko.
Ëmbal ko ko.
Dama daa wax ne.
Ne da daan wax sëñ Basiiru ne ko.
Basiiru de, li tax ma yërëm la.
Ne ko sëñ Basiiru, li tax ma yërëm la.
Dangaa yor yanu mag.
Dangaa yor yenu mag.
Te yor ati ndaw.
Te yor ati ndaw.
Daane waaye nag.
Waaye daal ne ko waaye nag.
Sa maam mi la ko yan.
Sa maam mi la ko yen.
Du la seetaan.
Du la seetaan.
Waxaatit ma ne ma.
Waxaat sëñ bi ne ko.
Li tax ma fonk la.
Ne ko li tax ma fonk la.
Noonu la ma ko daa waxee waxtu wu ne.
Ne ko li tax ma fonk la.
Mooy dangaa fonk li nga yor.
Ne ko dangaa fonk li nga yor.
Dangaa fonk sa maam.
Dangaa fonk sa maam.
Dangaa fonk liñ la dénk.
Dangaa fonk liñ la dénk.
Te nit.
Te nit.
Ci loolu lañ koy nawee.
Ci loolu yi lañ koy nawee.
Loolu la ma daa jëkk wax.
Sëñ bi nee na loolu la ko daan jëkk a wax.
Yàlla defit.
Yàlla defit.
Mën naa koo seere.
Moom mi mën na koo seere.
Ñu bari xam nañ ci dara.
Ñu bari xam nañ ci dara.
Naka jekki këri diine benn lañu.
Naka jekk këri diine yi benn lan.
Waaye Yàlla def na nag.
Waaye Yàlla def na.
Bi ma suñu borom dajale moom.
Bi ko sunu borom dajaleeg sëriñ bi.
Sëñ Abdou Aziz.
Sëñ Abdou Aziz.
Ci la mel nii nag.
Nee ci la mele nii nag.
Ba nekk jus un.
Ba nekk jisun.
Jus un laa yatajassa.
Jisun laa yatajassa.
Ci suñ diggante ñu
Ci seen diggante ñoom ñaar.
La am.
La am.
Maa ngi fàttaliku. Maa ngi fàttaliku.
Sëñ bi nee mi ngi fàttaliku.
2012.
2012.
Ba élection yi bëgg a jub si.
Ba élection yi bëgg a jub si.
Dama suñ Xalifa Lo damaa wax ne ma sëriñ bi la soxla.
Sëñ Xalifa Lo da ko woo ne ko sëriñ bee la soxla.
Waxtaan.
Waxtaan.
Ma ne ko man de maa ngi Dakar waaye mën na maa ñëw.
Nee na mu ne ko maa ngi Dakar waaye mën na maa ñëw.
Mu ne ma déedéet.
Nee mu ne ko déedéet.
Bàyyil bu ma sëlmalee gee.
Nee bàyyil bu ma sëlmalee gee.
Ci jàkka ji.
Ci jàkka ji.
Ñëw fekk si la sa kër.
Ñëw fekk si la sa kër.
Ndax xam nga ne.
Ndax xam nga ni.
Waxuma la responsabilité booba.
Waxuma la responsabilité booba.
Waaye booba fa mu toll ci at.
Waaye booba fa mu toll ci at.
Jóg jafe na ko.
Jóg jafe na ko de.
Mu déplacé ba ñëw Dakar.
Nee mu déplacé wu ñëw Dakar.
Sama kër.
Ci kër sëriñ bi.
Xaaju guddi.
Xaaju guddi.
Ñu waxtaan waxtaan wu yaatu.
Ñu waxtaan ñoom ñaar waxtaan wu yaatu.
Waxtaan woo xam ne.
Waxtaan woo xam ni.
Du waxi rajo.
Du waxi rajo de.
Waaye lu bari xewe na ca.
Waaye lu bari xewe na ca.
Noonu lañ ko daa defee.
Ne noonu lañ ko daan defee.
Maa ngi fàttaliku ndeysaan.
Sëñ bi ne mi ngi fàttaliku ndeysaan.
Ci xëram.
Ci xërëm.
Bi sama waajuru jigéen noppaloo.
Bi way juróom wu jigéen noppaloo.
Ci saal bi la toog.
Ci saal bi la toog.
Waxtaan fi lu yàgg.
Waxtaan fi lu yàgg.
Jóge fa xaw a sonn.
Jóge fa xaw a sonn.
Jaar sama kër.
Jaar këram.
Sama kër gi ci Ilifort.
Jaar ci kër gi ci Iliport.
Mooy fi ñu leen war a dalal.
Mooy fi ñu leen war a dalali.
Ba mu demee.
Ba mu demee rek.
Daa wax ne daanaka mën naa far fanaan ndax sama kër laa ne.
Daa wax ne mën naa far fanaan ndax sama kër laa ne.
Daa fanaan ba 3 heures ci guddi keroog.
Fa la nekk keroog ba 3 heures ci guddi.
Noonu la doon dundee moom.
Sëñ bi ne noonu la doon dundee ak moom.
Am na ku wàññi koon ci ay njabootam.
Ne am na ko wàññi ko woon ci njabootam.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Cheikh Sidi Muxtaar.
Yàlla suñu borom dolli leeram.
Yàlla na sunu borom dolli leeram.
Yabal ma fa.
Yebal ko fi.
Ma ànd ak délégation bu mag.
Mu ànd ak délégation bu mag.
Keroog mu woote ci biir këram.
Keroog mu woote ci biir këram.
Ñëpp a ngi toog.
Ñëpp a ngi toog.
Mu ne tey jii de.
Mu ne tey jii de.
Am naa mbégte moo xam ne.
Am naa mbégte moo xam ni.
Ni ma ko mën a firndeele.
Ni ma ko mën a firndeele.
Bu rey nit daganoon.
Bu rey nit daganoon.
Ku sant si laay rey.
Ku sant si laay rey. Oh.
Ñëpp a ngi dégg.
Mais ñëpp a ngi dégg nag.
Kon kooka.
Kon kooki.
Fa ma tegoon.
Fa mu tegoon sëriñ bi.
Yàlla rek ko xam.
Yàlla rek ko xam.
Lu mbir mu mas a agsi it.
Ne mbir mu mës a agsi it.
Maa ngi fàttaliku ndaje, ñaari ndaje.
Sëñ baa ngi fàttaliku ñaari ndaje.
Boo xam ne benn bi Abdoulaye Wade moo ko woote woon.
Boo xam ne benn président Wade da ko woote woon.
Bi ci des président Macky moo ko woote
Bi ci des président Macky Sall la ko woote woon.
Bi ci man lu may wax la day am seere.
Nee na lu muy wax lu ne moom rek da koy seere.
Xalifa la woo ma jox ma sëriñ bi.
Ne xalifa woo ko jox ko sëriñ bi.
Mu ne man kat dañ maa woo jox ma carte ci daje sàngam.
Ne ko dañ maa woo jox ma carte ci daje sàngam.
Ma ne naa la laaj.
Ma ne naa la laaj.
Bu fekkee da nga dem.
Bu fekkee da ngay dem.
Ma dem.
Ma dem.
Bu fekkee doo dem nag.
Bu fekkee doo dem.
Ma yónnee.
Ma yónnee. Oh.
Ma ne ko fekk ma am ngànt.
Fekk man ma am ngant.
Ñaar yooyu bu ci ne dama am ngànt.
Ne bu ci ne moom mi mu am ngant.
Ba ma amee ngànt daa fomm bosam.
Waaye ba mu amee ngant moom daa fomm bosom ce.
Kon loolu.
Kon loolu yi.
Ak cofeel mënu ko weesu.
Ak cofeel mënu koo weesu.
Bari na lool itam.
Bari na lool itam.
Léeg-léeg ma dajeeg nit rek.
Léeg-léeg sëñ bi dajeeg nit.
Muy nit ku baax.
Muy nit ku baax.
Waaye wala borom alal.
Wala borom alal.
Mu ne wéet naa ak sëñ bi ci biir néegam.
Ne mu ne wéet naa ak sëñ Abdou ca biir néegam.
Mu ne mbaa yaa ngi siyaare ji sëñ Bass.
Mun la mbaa yaa ngi siyaare ji sëñ Basiru.
Ma ne ko mbaa yéen a ngi koy defal ak dog di ko ñaanal.
Ndax yéen a ngi koy defal sax ak dog di ko ñaanal.
Du ma ko waxaat.
Te du ko ko waxaat moom mi.
Bari na ñu fi jàpp ma te jëmm ma tax.
Sëñ bi ne bari na ñu ñëw jàpp ko te jëmmi sëñ Abdou tax. Kon.
Kóllëre googu.
Kóllëre googu.
Mënuma lu may sàmm ko ci yéen.
Sëñ bi mënul lu dul sàmm ko ci yéen.
Yéen nag sàmm ngeen ko bu baax.
Yéen nag sàmm ngeen ko bu baax.
Kon ñu ngi nuyu sëñ Babacar Sy bu baax.
Sëñ Babacar Sy, sëñ bi nee mi ngi koy nuyu bu baax.
Ne ko xam naa cër bi ma sédd.
Nee na xam na sëñ bi cër bi mu ko séddee.
Cër bi ma sédd.
Cër bi mu ko séddee.
Ak ni ma jàppe.
Ak ni mu ko jàppe.
Ak ni ma fonke.
Ak ni mu fonke sëriñ bi.
Ngir waajuram.
Ngir way juróom.
Ku fonk waajuram la.
Ndax ku fonk way juróom la.
Waaye foofa rek cër boobu rek la ma jox.
Waaye cër boobu rek la ko jox.
Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Sëñ bi ne ñu ngi koy sant bu baax.
Ci xalaatam yu rafet.
Ci xalaatam yu rafet.
Ndax na waajuram daa xalaate rek.
Ndax na way juróom daan xalaate rek.
Ni lay xalaate.
Noonu lay xalaate.
Ñu nuyu Serigne Moustapha.
Sëñ bi ne mi ngi nuyu sëñ Moustapha.
Muy jëwriñam.
Mi jëwrinam.
Di ko sant.
Di ko sant.
Di ko gërëm ci taxawaayam.
Di ko gërëm ci taxawaayam.
Ndax Yàlla it du juum.
Ndax Yàlla du juum.
Te fu mu def barke.
Te fu mu def barke.
Ni ko Rasulullahi waxee rek.
Na ko Rasulullahi waxee rek.
Suñu borom ruus na wàcce fenn barke.
Suñu borom rus na wàcce fenn barke.
Di ko dindiwaat.
Di ko dindiwaat.
Kon yëg nañ taxawaayam ci biir kër gi.
Kon yëg nañ taxawaayam ci biir kër ga.
Ak njaboot ga.
Ak njaboot ga.
Te ñëpp la ci yóbbaale.
Te ñëpp la ci yóbbaale.
Yow si jëm yow itam.
Yow mii sam sëñ bi.
Yàlla def ngay hamzatul wasli bi.
Yàlla def ngay hamzatul wasli mi.
Ndax sëñ Abdou.
Ndax sëñ Abdou.
Yow rek la fi mas di yónnee.
Yow rek la fi mas di yónni.
Moo tax sax ñoom ñu déggoo ci wéyal loolu.
Moo tax ñoom ñu déggoo wéyal loolu.
Am na ci bis boo xam ne fekk na la ci lu xat.
Sëñ bi ne am na bis boo xam ne fekk na ko ci lu xat.
Waaye dana la njëkk fi ba noppi.
Waaye dana la njëkk fi ba noppi.
Ba mu séen la nga door dem ci conférence.
Ba mu séen la ba noppi nga dem ci conférence bi.
Kon loolu.
Kon loolu yi.
Yëg nañ ko.
Yëg nañ ko.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Sëñ bi ne ñu ngi leen di sant bu baax.
Di Jokk bokk gi.
Di jokk bokk gi.
Di ko fas yéene sàmm.
Di ko fas yéene sàmm.
Di sant nag suñu bokk yu tedd yi fi.
Ne mi ngi sant bokkam yu tedd yi fi toog.
Ndax day jotaayu mbégte.
Ne day jotaayu mbégte.
Di bisu sant.
Di bisub sant.
Kon buñ ko fekkee ñoom ñaar ñii.
Buñ ko fekkee ñoom ñaar ñii.
Day dalal sama xel.
Sëñ bi ne day dalal xelam.
Day rafetal sama njort.
Day rafetal njortam.
Ndax lii Sëñ Abdou Khadre lañ koy wooteel.
Ndax lii sëñ Abdou Khadir lañ koy wooteel.
Di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Di ci liggéeyal Serigne Touba.
Kon bu sëtu maam Cheikh Ibra ñëwee.
Ne bu sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee.
Di jàmbaar lool.
Di jàmbaar lool.
Di Sëñ Fallu mii.
Muy sëñ Fallum sëñ Modou Aminta mi.
Nga xam ne ci tabaski rek.
Nga xam ne ci tabaski gi rek.
Li joxe ëpp na 300 xar.
Lim joxe ëpp na 300 xar.
Boole lu ëpp 100 million.
Booleeg lu ëpp 100 million.
Te ña ngi ca liggéey ba nii ci Mbàkke.
Te ña nga ca liggéey ba ca Mbàkke.
Daa jëleen sëñ bi tabax loo.
Daara jëleen sëriñ bi di tabaxloo.
Fa la jógee demaat fa.
Fa la jógee demaat fa.
Kon ñoom noppaluwuñu.
Kon ñoom ñi noppalu wun.
Guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg.
Ñu ngi sonn.
Ñu ngi sonn.
Ngir seen maam.
Ngir seen maam.
Kon bu ñu fekkee jotaay bi.
Kon buñ fekkee jotaay bii.
Jotaayu seere la.
Jotaayu seere la.
Sëñ Sidi mii.
Sëñ Sidi Naar jenn mi.
Yaakaar naa koo gisut tam.
Ku ko gisul tam yaakaar na ni.
Dégg nga taxawaayam.
Sëñ bi ne dégg nga taxawaayam.
Salle de conférence bu mag bi ci kër Sëñ Tuubaa.
Salle de conférence bu mag bii ci kër sëñ Touba.
Bi ko Cheikh Sidi Mokhtar xalaatee.
Bi ko Cheikh Sidi Muxtaar xalaatee.
Yónni ma ci moom.
Yónni ko ci sëriñ bi.
Dana ma na wax ni mu ko bëggee rek.
Mu ne Cheikh Bassirou na sëñ Sidi Muxtaar wax ni mu ko bëggee rek.
Na jox plan bi ni mu ko bëggee rek.
Na joxe plan bi ni mu ko bëggee rek.
Maa defar plan bi.
Sëñ bee defar plan bi.
Dem ba këram jox ko.
Dem ba këram jox ko ko.
Moo ko tabax ba jébbal ko caabi yi.
Moo ko tabax bañ jébbal ko caabi yi.
Jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Sëñ Mountakha moo ko ubbil boppam.
Sëñ Mountakha ko ubbil boppam.
Nii Sëñ Fallu def ci tabaski.
Nii sëñ Fallou def ci tabaski it.
Yaakaar naa ñëpp gis nañ ko.
Moom it ku ne gis na ko.
Lam joxe mat na loolu.
Lam joxe mat na loolu.
Kon ñoom ay jàmbaar lañ.
Kon ñoom ay jàmbaar lan.
Te boo demee ci seen kër bopp yi.
Waaye boo demee te boo demee ci seen këri bopp ya.
Da nga naan dëkkuñ fii.
Da nga naan dëkkunu fii.
Ndax dëddu àdduna.
Ndax dëddu àdduna.
Kon dañuy ay jàmbaar yoo xam ne.
Kon dañuy ay jàmbaar yoo xam ni.
Kenn jiitu leen ci njàmbaar ci biir yoon wi.
Kenn jiituwu leen njàmbaar ci biir yoon wi.
Kon nag bu ngeen fekkee jotaay bi.
Kon bu ngeen fekkee jotaay bii.
Day mel ne mubaarakul ibtidaa yi.
Day mel ni mubaarakul ibtidaa yi.
May moonu intihaa yi.
May mun a intaa yi.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñii bég nañ lii li muy
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bachir, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom si Cheikh Sidil Mokhtar samam adduna bépp xam rafetal gi ngay rafetal sa digg ak Serigne Touba, tàmbalee ko ca ba nga doonee la nga doon ba ni Cheikh Sidil Mokhtar agsee ci xilaafatu Cheikh Ahmadou Bamba, nga taxaw ko taxawaay boo xamante ni manees naa dun ni kenn mësu ko taxaw, waaye taxawaay bu mel noonu néew na fuñ koy gis ngir jëmmam benn, ñaareel bi itam ngir jëmmi Serigne Touba, ndax ku la xam day xam ci yow ni képp ku fi nekkal Serigne Touba da nga koy bëggal ndam. Ndam li nag mooy da ngay jël sa bopp, jël sa xalaat, jël sa waxtu, jël sa alal def ci ngir bëgg rek bu amee ndam yoon wépp am ndam, bu amee ndam sa ndam day tàbbi ci biir ndamam. Te yow sax sa ndam bëggoo mu feeñ, waaye ndamal ki fi nekkal sëñ Touba kooku nga bëgg waxtu wu nekk àdduna di ko gis. Loolu nag foo teg sëñ Touba moo ko waral. Sëriñ Moustapha ñëw na ci bisub maamam Cheikh Abdoul Khadr, bisub waajuram muy njabootu Cheikh Abdoul Khadr Mbacké, ànd ak yéen liggéey bi, di leen feeñal li nekk ci xolam ci yëg-yëg ak nu mu leen jàppee ak fu mu la teg ak fu mu teg njaboot gi yëpp, li ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacké mi nekk ci bopp njaboot gi ba ci ki ci gën a néew ay at. Yow nag nga am ci cër bu ràññeeku, sa cëru bopp boo xamante ni sa digg ak sa diggante ak Cheikh Sidil Muxtaar ak sa diggante kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp da cee fés. Buñ ko waxee nag day mel ni noonu rek noo yëg li ñuy yëg, waaye kër goo ci dem noonu nga fa taxawee, waaye ku nekk nag fa nga féete foofa nga gën a xam. Ku nekk xam na fi nga teg njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, rawatina Cheikh Sidil Muxtaar mi fi nekkaloon Cheikh Mouhamadou Lamine, nekkal fa Serigne Touba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Bi muy ñëw nag mi nga ànd ak njabootu kër gi, ñu ràññee ci al imam Serigne Cheikh Bara Abdoul Karim Mbacké ak Serigne Cheikh Bara Mbacké bu Serigne Abdoul Lahad moom sëñ Bara, ràññee ci Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Serigne Ahmed Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine, ràññee ci Serigne Modou Aïcha Mbacké rakam, ràññee ci Modou Bara Mbacké Serigne Abdoul Khadim, Ràññee ci maam Serigne Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ak ñeneen ak ñeneen. Ràññee ci Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Aziz, mu teew fi teewale fi Serigne Abdoul Karim ak njabootu Serigne Abdoul Aziz gépp. Sëriñ bi mi ngi lay xamal ni su ko jot gi maye woon ak yitte yi, kër sëñ Baara gépp lay jël andi, ndax ñëpp la jaboote te ñëpp déggal nañ ko, ñëpp a ngi ci ginnaawam. Su sañoon nag buy ñëw fii moom du fa bàyyi kenn, waaye xam na ni fu jëmmam ji teew mel na ni teewaale na fa kër gi yëpp. Bis bi nag day bisub yërmande, di bisub xéewal, di bisub tawfeex, ndax kii borom bis bi di Cheikh Abdoul Khadr Mbacké, léppam da doon yërmande, léppam da doon ibadatu, léppam da doon sidduxul iradati ci Cheikhul Khadim. Ni shariatu tolloon ci moom, noonu la xaqiqatu tolloon ci moom. Ni xaqiqatu tolloon ci moom it, noonu la sidduxul iradati tolloon ci moom. Ku dëppale woon léppam la moom Cheikh Abdoul Khadir ak shariatul mutahara, waaye léppam it da koo dëppale woon tak ak xaqiqa, léppam it da koo dëppale woon ak sidduxul iradati. Ni diine ji selle woon, noonu la ak taalibeem ak pasteefam selle ci Sëriñ Tuuba. Dinaa ci nettali tuuti loo xam ni ki ma koy wax daf ni moom moo ko leeral. Bu masaan di julli ajjuma, bu jiitee ci jumaa ji ba julli gi jeex, bam ni asalaamu aleykum, sharia daf noo wax ni boo koy def ci sa wetu ndeyjoor ngay wëlbatiku. Moom noonu ko sharia jàngalee, noonu la koy defee. Bu ne asalaamualeykum génn ci julli gi, ci wetu ndeyjooram lay gestu, waaye buy def taxwilul jalsa, jataay bi bu koy soppi, day wëlbatiku ci wetu càmmoñam. Wëlbatiku ci wetu càmmoñam, barab bi lay jàkkaar lool. Am na ku mu wax ni daf ko ni loolu li ma ci jublu mooy sëñ Tuubaa la kenn dul wan ginnaaw. Moo tax waxtu wu sëlmalee day def li ko sariatul mutahara wax, gestu ci wetu ndeyjooram, waaye taxwilul jalsa moom bu koy def day jàkkaarloog sëriñ bi. Te loolu ma leeral noonu, Cheikh Moustapha waxoon na ko Cheikh Mouhamadou Lamine bi muy sanc ci këram gi ci Guy Mbind. Daf ko ni demal ci Guy Mbind, penk jumaa ji, nga sanc fa kër, te buntu kër bi nga wëlbati ko mu jublu sowu, nii ko Cheikh Sidi Mokhtar yeesalaate, ni ko booy ubbi buntu kër bi na féete sowu jàkkaarloog barab bi, ndax sëñ Tuubaa de su ko wan ginnaaw. Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy dund. Cheikh Abdoul Khadir nag foofu la nekkoon. Mbiram itam mu tënk ko ci al ibadatu wal istiqaamatu. Te istiqaamatu dëgg dëgg istiqaamatu mooy jaamu gu sell. Sayyiduna Abu Bakar alayhi salaatu wa salaam des ko mën a masalaaj ni ko lan mooy al istiqaamatu, mu ni al istiqaamatu hiya an la tushraka billahi shay'a, mooy nga bañ a bokkaale ak Yàlla ak dara. Ku ñuy wax Sufyaan ibnu Abdullah mas na ko laaj, mas naa ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damaa bëgg nga wax ma loo xamante ni li feek maa ngi fi dama koy jëfandikoo te dootuma ko laaj keneen te dana ma amal njariñ. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko wax ni ko xul amantu billahi summa staqim, neel gëm naa Yàlla, boo paree nga jëfandikoo istiqaama, sa dund gépp di al istiqaamatu. Te inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati lati kuntum tuadun. Nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min xafurin rahim. Yooyu yëpp ci Yàlla teg ñaar rek a koy andi. Al imaanu billahi suma istiqaamatu, ñaar yooyu mooy andi yooyu ci topp yëpp yëpp. Cheikh Abdoul Khadir nag ku ko xamoon xam ni al istiqaamatu mbiram la woon, daf ko doon dund, yërmande la woon, igaada la woon ci mboolem umma islamiya bi, rawatina ñi jabootoo ci Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Nit la koo xam ne ni baatinam tolloon ci njariñ, noonu la saahiram tolloon ci njariñ. Lu mu mas a wax sun borom mu def ko, moo xam tawat la jum war a dindi ci nit wala yittey nit yoo xamante ni moo xam la nekk ca moom, bu ñëwee ci moom da koy sekki ni ak dégg. Bu dee tawatit ci wàllu àdduna, ordonnance yi moom kenn ku nekk xam na ni Cheikh Abdoul Khadir moo ko daan jënd suba ba ngoon. Wax nañ ma ni ma daana wax ni jigéen ju toll fi barab moom fuñ ko indee ci kër gi, fuñ ko fekk nañ ko ko yëgal. Loolu yërmande mënu ko weesu, ndax yaa ngi xettali ñaari ruu, kay way juru xale ba yaa ngi koy sowe, xale bi mu àndal it yaa ngi koy sowe. Yërmande nag moo tax mu ni loolu bu duggee ci kër gi di sàkku ñaan, fu ma mën a nekk nañ ma fa fekk, yëgal ma ko, ma aku jaan mat. Te yooyu yëpp dañoo taxaw ci baabul mawt. Nit nag bu taxawee ci baabul mawt gis ku mel ni Cheikh Abdoul Khadir moo gën a gaaw ci dindi ko ca la mu nekke, xettali ko, delloosiwaat ko, Joxaat ko ak ruuxam mu jaamoo ji ko Yàlla. Loolu nag mbir la moo xamante ne Sëriñ Tuubaa da koo defoon ci moom, nekkoon yërmande ci jullit ñëpp, rawatina ci ñun murit yi nga xamante ni ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba ji lañ daan jullee ci ginnaawam. Te dañ ni téere yi, waxuma sax sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom moo fawxa ñii di bind ak xalaat, waaye téere yi dañ ni képp ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal, sunu borom daf lay jéggal. Moom nag du ku ñu jéggal, day faf di njéggal. Ku julli nag ci ginnaaw njéggal, defe naa ne war ngaa rafet njort ci Yàlla, sa borom jéggal la tey ak ëllëg. Cheikh Abdoul Khadir foofu la nekkoon. Yàlla nan ko Yàlla fayal. Sëñ bi mi ngi ànd ak yow bés bi, di rafetlu sa taxawaay ci yoon wi, di rafetlu sa taxawaay ci bokk gi, di rafetlu ni nga jàppe kër Cheikh Sidil Mokhtar ginnaawam. Boo meloon ni muy mel ci nekkam, gisatuñ ko nga jëm feneen wala nga mel neneen, ndax yow fépp nga, ndax sëñ foo nekk Sëñ Tuubaa rek nga fa nekkal. Waaye boo wanoon ginnaaw kër gi, xel dana jàpp ni sa digg ak Cheikh Sidi Mokhtar rek la woon. Waaye li wolof di wax ni kóllëre ginnaaw lay féete, yow da nga ko far féetale fépp. Sëriñ bi mi ngi lay sant, ànd ak njaboot gi yëpp di la sant, tey ñaanal nga yàgg fi te dajale ngërëmi Sëñ Tuubaa yu bari. Yéene wala lenn ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëmi Sëñ Tuubaa yu bari. Foo tabbal sa loxo, Yàlla na nga fa taseeg Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wax ji de diis na lool te rëy na lool te xóot na lool, te li ci ëpp solo it mooy yëg-yëg, ndax wax moom sëñ bi daa wax rek, bu jugee ci xol, ci xol lay tàbbi, waaye bu jugee ci làmmiñ nag day jaar ci nopp yi jàll. Waaye moom mi ko wax, ñëpp xam ne du wax lu mu gëmut, ndax ku mën a tey ci mbir la, du wax lu leeru ci moom. Kon wax ji man sax damaa yóbbu ci xaal bu sori. Wax ji dama da soññ bu rëy la, soññ bu rëy la ak déggéen yu bari. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di la siyaare it, ndax dangaa toogee jataayu mag, moo tax sa dikk gi sax jéggaloon nañ la ko. Boo ñëwutoon seet kenn ci sa rakk yi ci njaboot gu boo ko yebalee it danañ ko jàpp sa jëmm tam doy sëkk. Ndax ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ku ne xam ne ab cëram ci Sëriñ Tuubaa kenn nattabliwu ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax naan moo ko gisee ne ko wàlliyu Kajoor, mu ne ko ak Bawol ak Saalum ak fépp. Kon mbiram ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Abdou Khadre daan nettali ci moom lu bari. Kon loolu day gudd sax, waaye kon jataayam bi nga toogee, Yàlla ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, dañ fekk ko. Te sarak yi ni ñu ànd ak yow, nga xam ñoo ñëpp jox na leen seen xol, li Sëriñ Modou Bara seere léegi rek, ñoom ñëpp la yéene ndam, ndax xam ne ne sa ndam mooy seen ndam. Kon loolu ñu ngi la koy ñaanal, di la sant itam ci sa taxawaay, te it nga rafet njort, ndax Yàlla suñu borom du juum, te fii nga toog ku Yàlla tànnul waajal la mënoo faa toog, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara day kilifa di nitu Yàlla, di boroom cër bu rëy, te sa waajur tam gërëm na la, ngërëm li it mën naa ci seere, ndax ci làmmiñam laa nangoo ci wet te néewoo fa, mu ne moo la yar te jikkoom nga yor te sant na la, gërëm na la, wax na ma ko lépp ay yoon yoon. Loolu nag firnde la, te xam nga ne doon na Sëriñ Bara lu yàgg, doon na Serigne Touba diir bi mu dooree Serigne Touba lépp maak moom ñoo nekk, waaye mosuma dégg sa bëgg, mosuma dégg sa bañ, loolu lu Sëriñ bëgg ak ngërëmam. Naka jekk li ngay wax mooy man de mag laa te duma toog ba adduna lii di ma soppi. Mos amu bëgg kenn mos gis fenn sa ndaw wala sa leesa wala looy sakk wala looy wut, lu doyloo la Sëriñ Tuubaa defal ak doyloo ko moom ba làq ngërëmam ba Yàlla teg yan bi ci sa loxo. Ginnaawam itam noonu nga ko saytoo. Kon ñu ngi lay ñaanal nga am ndam ci barke Sëriñ Tuubaa ak ci darajaam moom, ndax lii Sëriñ Modou Bara wax rek, Sëriñ Abdou Khadre ko fonkoon njabootu Sëriñ Bara lañ. Sëriñ Cheikh Bara mi xam na ci dara, ndax daana fi ànd ak waajuram Sëriñ Abdou Aziz. Wax nañ ne daanaka bañ ko tàggee Sëriñ Abdou Khadre la tàggoog sa moom. Kon dafa jaxasoo na ñoom lool, fonkoon leen lool, daa leen wooloo. Kon jaxasoo googa moom mi waajuram ku jaxasoo na Sëriñ Abdou Khadre la. Sëriñ Abdou Khadre, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daana ma ci El Hadj Bara daa nettali ma ci lu bari bari. Yow mii itam nag sa taxawaay ci suñ diggee yow dara des ci, ndax fa ma sëñ bi tegoon rek ci nekkam fa ma teg, ginnaawam itam fa ma teg, te la koy firndeel mooy tudde na ma doom ginnaaw sëñ bi. Loolu ab cër, te ba ma ko tuddee it Tudd na ma ko mu door ko yëg. Mu ne ma xam naa ne bu fi sëñ bi nekkoon dana ko neex. Kon loolu ab cër la. Sëñ Cheikh Baara Sarak am na doom ju mu amoon laaj sëñ bi aw tur, sëñ bi ne ko tudde ko Basiiru, ndax amoon naa yéen tudde ko doom. Loolu kon sëñ bi mën ma ko fay. Sëñ Sidi Moxtaar ba àdduna tukki lu ma leen jàpp-jàpp mën ma ko fay, xanaa feeñal yéen lay doon. Mënuy su ko fàtte cim xel, mënuy su ko fàtte jëf, mënuy su ta fàtte doyloo gi ma doyloo. Fu ma toog ci jotaay du ma xëy suba ba ngoon te tudd ma ko ay yoon, ndax fa ma tegoon xam nga ci dara, yéen ñëpp xam ngeen ko. Mës si diglu kenn ci man. Xam na nit kum fonk ñëw na fa ak sa tàmbali ma tudd rek ba mu ko jaanee ci la ko sëñ bi bàyyee far. Kon kooku loo def ci moom rek feeñal yéen la, waaye mënu su ko fay. Sëñ bi daa wax naan bor boo mënta fay loo am sànni ci rek la, waaye suñ digg moom lu defoon lépp lañ mën lañ doon sax mënu su ko fay. Waaw, démb rek moom mii ci kanamam la sëñ Rijaal Sekk ba muy ñëw di fas semaine colère dana ma damaa dégg Cheikh Sidi Mokhtar bi mu doonee suñu tool mu yëkkati ci yow ay kàddu yoo xam mosuma ko dégg, loo tax ma ñëw fasante yow kóllëre ci moom mii la jaar. Kon loolu seen seere la ca. Kon loola mënees ko weesu ndax fam mate woon ci xolam ak jàppam ak yéene ma ak di ma ñaanal ak yërëm ma kenn mënu ko natt. Kon waxtu ne ñu ngi koy fàttaliku ko ñaanal suñu borom dolli ay dem te dëgëral leen yéen ba yéen itam ngeen mottali yéenam barke suñu Tuubaa. Ñu ngi sant njaboot gi yëpp nag, sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum. Waaw, ndeysaan ndeysaan. Waaye ñoom sant nañ la de, ndax naka jekk nii nga àndee ak ñoom, naka jekk nii nga àndee ak ñoom. Kon nañ dem a gunge rek.
Am na ay jamono nga tukki Italie.